Asalaamaaleykum mbokku internet Malcom Xibaar TV, Cap TV, ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois. Saa su ne mbégte la ñuy am di jàkkaarloo yéen seen chaîne préférée fii di leen dëttal seen émission Entretien avec. Waaye tey nag Entretien avec, encore une fois maa ngi fi am mbégte ak bànneex di fi dalal Oumar Diop, bokk fële ca coalition Benno Bokk Yaakaar, en même temps nekk ni ko xam te ne moom moo bokk na si nit ñoo xam te ne ñoom ñoo ŋànk lépp loo xam te ne en tout cas jëm na lépp luy communication ci biir Benno Bokk Yaakaar au fii ci au niveau de Tivaouane Peulh, commune de Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Mais balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, mbokk internet yi, dañ koy permettre moom mu daal di nuyoog mbokku internet yi, ñu daal di tàmbali waxtaan bi. Oumar Diop, ñu ngi lay dalal ci biir émission bi, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi.
Malcom, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu aussi dalal bi nga xam ni dalal nga ñu ko, di nuyu aussi l'ensemble des internautes ñi nga xam ni ñoom ñoo ngi ñu ngi suivre Malcom Xibaar, di suivre Cap TV. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu aussi l'ensemble de la population de la commune de Tivaouane Peulh Niaga, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen ñaanal aussi Yàlla jàmm, Yàlla def ko ci biir commune bi, ba ñu lépp loo xam ne ay mbébét la yoo xam ni kilifa yi am nañ ko pour doxal commune bi rek, ñu mën koo liggéey ci jàmm ak salaam au grand besoin de la population de Tivaouane Peulh Niaga.
Ji nag ci biir entretien bi dar nañu waxtaan ak moom lépp loo xamante ne en tout cas dem na laal na ci wàllum politique communale fii ci Tivaouane Peulh. Waaye ñu koy nar a njëkkee rek tey jii nii, quand je dis que yow yaa ngi bokk Benno Bokk Yaakaar, te ñu jóge woon say échéance électorale, tey jii nii Benno Bokk Yaakaar daal di am ndam, ñuy daal di jiital Momar Soxna Diop, di ñu koy woowee Papis, ngeen daal di am ndam ci élection yi ñu jóge. Tey jii nii sama première laaj mooy tey jii nii ginnaaw ba ngeen amee ndam, lan moo nekk, lan mooy doon sa première impression ci ndam boobu ngeen am?
Waaw, tout d'abord dañuy dellu di sant Yàlla. Comme ni nga ko waxee, dañoo jugee ci ay élection locale. Yaakaar naa mu nekkoon ay élection yoo xam ne yu xawoon a tar tuuti la, parce que jongante bi lu mat 11 candidats taxawoon bëgg ko, coalition yi bari woon trop. Yàlla def coalition Benno Bokk Yaakaar, ki nga xam ni moo ko dirigé muy le maire Momar Soxna Diop, askan wi delloowaat ko baat, askan wi delloowaat ko la nga xam ni yoroon na ko pour mu continuer waat liggéeyal commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Di wax ni aussi beneen sant biñ ciy am mooy dañoo nekkoon ci ay campagne électorale aussi. De temps en temps mu daan am ay xat-xat, mais loolu du ñàkk ci élection locale. Comme élection locale moom nawetaan la, ndax jogante gox ak gox la. Benn koñ ngay dugg fekk fa juróom-ñaari parti yoo xam ne kenn àndul ak kenn. Loolu élection locale rek moom moo ko mën ci élection. Mais Yàlla dimbali nañu ci fii au niveau de Tivaouane Peulh, amuñu ci ay problème yoo xam ne war nañoo mën a toogaat di ko nettali. Kon loolu sant nañ ci bu baax. Di ci masawaat encore une fois militant wu coalition Benno Bokk Yaakaar bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, di encourager aussi les candidats yi nga xam ne tamit dañoo bokkoon amoon yaakaar te Yàlla joxu leen. Di leen encourager, di leen inviter aussi ñu ñëw ànd ak ki nga xam ni moom mooy le maire Momar Soxna Diop ak équipe municipale bu bees bi nga xam ni moom moo fi nekk, ñu ànd liggéey commune bi.
Tey jii nii si commune bi ñu bëri, en tout cas waxtaanu mbedd yi ak waxtaanu télé yi yëpp, tey jii dañoo jàppoon tey jii nii pour ngeen seen candidat gi di Papis Momar Soxna Diop daal di am deuxième mandat nekkul dina doon lu jafe, ñu bëri gëmuñu ko woon. Tey jii nii ngeen daal di am deuxième mandat, kon cela dit que tey jii amoon na benn travail bu remarquable boo xam te ne tey jii def ngeen ko au sein de votre coalition pour daal di am ndam. Tey jii nii bëggoon naa nga xamal ma si yan base ak nan ngeen liggéeyee ba tey jii nii à la dernière minute ngeen gagné confiance su population Tivaouane Peulh, ñu daal di leen tabaat ci boppu mairie bu Tivaouane Peulh.
Àdduna lépp loo gis, expérience da ciy am solo. Ba yow tey métier bii ngay def muy journalisme, yaakaar naa ñi la ci jiitu tey fop da ngay toog ak ñoom di laaj seen xalaat. Ndax lu mu dee dee rawee nañ la 2 at ci métier bi wala rawee nañ la 2 fan sax ci métier bi. Te ñun Yàlla dañoo dimbali ñu teel a soobu ci politique au niveau de Tivaouane Peulh. Man Omar, depuis 2009 jeune laa nag. Su ma nee jeune laa, jeune am na tranche d'âge bu mu yem, ñu ne jeune tranche bi la yem, kon ba tey jeune laa.
Mais yow Oumar Diop, yow paa nga de.
Déedéet, ba tey jeune laa.
Kon aca eggale.
2009, élection 2009. Campagne naa ko, dem naa ko.
Fii ci Tivaouane Peulh.
Boobu ñu ngi woon bokk ci communauté rurale bu Sangalkam.
Sangalkam.
Président Mamadou Ba demoon ci élection yooyu.
D'accord, effectivement.
Ñu wëlbati ko at élection 2014, ma campagne ko, doxat ko Tivaouane Peulh. Kon lu mu dee dee am nañ ci benn expérience. Ba pare ñu ànd ak ay kilifa yoo xam ni dañoo am expérience. Tey boo xoolee coalition Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa ni mujjee recomposé wu.
À 2 mois des élections, yow ku la ko waxoon doo ko gëm.
Coalition Benno Bokk Yaakaar am na ñoo xamante ne à 48 heures des élections ngeen daal di wëlbati carte gi, loolu nu mu demee?
Waaw, du
Parce que ñu bëri noonu la ñu waxee, maanaam quand je dis wëlbati, si ngeen gën a mën a defaraat seen bopp, xoolaat yenn manquement yi si nekkoon, ngeen daal di koy régler à l'interne pour ngeen daal di am ndam. Parce que ñu bëri da leen bett.
Loolu lépp rek mooy expérience
Parce que gars yi jàppoon nañu ballottage dina am, mais mujjul am.
Loolu yëpp mooy expérience politique bi rek. Carte gi sax mosul dëpp, Malcolm. Peut-être ñun dafa am système bu ñu liggéeyee ci campagne bi.
Ban système par exemple?
Am na yu bëri yoo xam ne duñ ko mën a wax, ndax dañuy demaat ci ay élections, incha Allah. Te nit ki moom te nit ki gis nga dañ doon seetlu tey bu ngeen Bu ngeen seetloo élection yi, coalition Benno Bokk Yaakaar, da ngeen gis ci wàllum média sax da cee xaw a raar.
May ñu ko en exclusivité comme ça ay ñu mel ne yenn yenn opposants. Den doon daw média yi.
Ci wàllum média da cee xaw a raar.
Rawat na nag Malcom Xibaar, da ngeen ko doon daw.
Waaw, ci wàllum média yi.
Waaw, lan moo waraloon loolu sax déjà?
Ñu dara waralu ko, système de travail la, Malcom, parce que campagne électorale, population bi jege nañu jege goo xam ni. Population bi jege nañu jege goo xam ni on trouvait pas qu'il était strictement nécessaire carrément chaque fois bu ñuy wax ak population bi nañ jaar ci média bi. Non, parce que dañ ni élection locale foo xam ni waxuma la taal sa oto, mais mën ngaa dox sa tànk nga dem ci ñoom. Ñun ñu préféré woon diviser wu en différents groupes. Am na ñu yoroon nag wàll woowu doon dox ci côté média, mais li gënoon a bari groupe bi, bu fekkoon dañoo diviser wu en 10 groupes, huit groupes yëpp seen tâche moo doon di dugg ci biir nit ñi, di waxtaan ak nit ñi.
Parce que non, attends, parce que si wàllum côté média boobu, attends, attends, parce que tey jii nii si côté média boobu noonu, am na observateur yu bëri ñu wax tey jii nii yéen seen candidat déjà dafa nekkoon ni comme dafa naqari woon défendre, parce que dafa doon laaj deuxième mandat. Moo tax tey jii nii leader Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ doon daw yenn média yi, parce que xam nañ bu ñu fa demee amuñu dara lu ñuy teg si média bi wala lu ñuy teg si askan bi pour ñu mën a convaincre la population.
xam nga loolu Xam nga loolu soit
Parce que boo xoolee ñaar ba benn si ñoom ñoo si def émission, après mooy la ba si Papis sax ba mu defee kii nanguwul def émission ak la presse, benn presse rek la jël.
Loolu soit Papis dafa diriger coalition bi. Am ay nit yuy toog di réfléchir. Xam ni bu fekkee bëgg nañoo àndam, nañu doxee nii, nañu doxee nii. Moom sa personne moomul woon boppam. Momar Soxna Diop mi ngi ñuy dégg, moom sa personne ci campagne bi moomul woon boppam. Dafa am ay nit ñu àndandoo ñëpp mu jiite leen. Mu am benn comité bu nekk ci suuf di liggéey. Fu mu war a dem carrément ñu naan ko telle heure, tel lii, lii la ñuy def, lii la ñuy def, lii. Kon loolu kenn mënu ko cee blâmer. Tey buñ ne ko woon demal nga toog ak Malcom Xibaar, day jug dem toog ak moom. Buñ ne ko woon demal nga toog ak Cheikh Anta bu beneen feneen, day jug toog ak moom. Buñ ne ko woon demal nga toog ak Mor Ñee ci beneen télé, day jug dem toog ak moom. Kon yaakaar naa loolu liggéey boo xam ne moom mënu ci woon dara, dañ koo décider ne ko carrément lii la ñuy doxee, mu doxee ko. Gis nga Malcom, en dehors de caravane yi nga doon gis Bennoo di ko def, di dajale sot oto, loolu c'était la partie visible de l'iceberg. Nit ñi foofu lañ doon liire Bennoo, alors que Bennoo du woon foofu. Bennoo bi taxul élection yi di am du woon foofu. Les leaders, boo seetloo campagne bi Malcom, dinaa ko may tuuti yeneen leader yu nga xam ne yu bees lañ doog a ñëw. Caravane Bennoo Bokk Yaakaar à partir de 17 heures la.
Avec 300 voitures.
À part caravane communale bi nga xam ne def nañ ko. Caravane communale bi sax ngoon la, à part caravane départementale bi nga xam ne def nañ ko. Caravane Benno Bokk Yaakaar yi ñu doon def yëpp au niveau communal à partir de 17 heures la. Mais le matin de 8 heures à 16 heures, ana woon ana responsable yi, ana leader bi? Mais nit ñi gisee wuñu woon foofu, alors que élection locale mooy da ngay fekk nit ki fa mu nekk.
Parce que loolu c'est vrai, parce que man dama doon dox si élection si suba si ñëw, mais Benno Bokk Yaakaar
Benno Bokk Yaakaar musul caravane. Benno Bokk Yaakaar caravane moo gënoon tuuti li muy def ci élection yi, alors que nit ñi xam nga nit ñi parfois li ñuy gis mooy
fees seen bët. Ku def lu wóor ak lu leer bëccëg lay dox, lu dox guddi, mais yéen
Benno Bokk Yaakaar nag élection bi yëpp lim ci liggéey tam moom may ko ndam lépp ci campagne électorale, liggéey bi nit wala liggéey campagne électorale pour am yaakaar am ndam. Benno Bokk Yaakaar bëccëgu ndara kàmb la ko liggéey, de 8 heures à 16 heures lañ doon dox di dugg ci nit ñi, di waxtaan ak nit ñi. Mais nit ñi ñi nga xam ne tey nit ñi gis nañ ko, ñi votel coalition Benno Bokk Yaakaar xam nañ li Benno doon Bokk Yaakaar doon def. Mais peut-être l'opposition, ñi nga xam ne dañoo taxawoon, du ma ne sax opposition, parce que am nañu ci nekk ñoo xam ni tey ay candidat la ñu woon te bokkuñu woon opposition, peut-être dañoo gisul lu leen doy wala lu leen neex, ñu dem defar seen liste bopp. Mais ñoom ay opposants la ñu woon ñun ñëpp ci élection yi. Ñeneen ñi nga xam ne dañu doon opposé Benno Bokk Yaakaar ci élection yi, li ñu doon gis mooy 17 heures jot na, Benno Bokk Yaakaar rangale na ay oto, mi ngi def caravane. Alors que loolu c'était la partie visible de l'iceberg, mais li ci suuf lañ xamut woon. Te Benno travail bu remarquable la def ci suuf. Encore une fois ma ciy félicité waat ñi nga xam ne mooy équipe bi nga xam ne moom lañ doon àndal ci campagne électorale yi, parce que ils n'ont ménagé aucun effort, muy suba, muy ngoon, muy guddi, muy bëccëg, ñu battre campagne électorale bu exceptionnelle. Battre campagne électorale boo xam ne musuma gëm, musuma gis yaakaar ni coalition Benno Bokk Yaakaar battre na campagne bu mel ni. La preuve en est que wax nga ko sànq, nee nga ñu bëri xalaatuñu woon ni Benno day gagné élection yi, wala bu koy gagné dina ko gagné avec benn marge bu ndaw. Mais ñun ki topp ci ñun luñ ko rawee ñaata la?
Laaj naa la ko.
Ki topp ci ñun doublé nañ ñun, mën moom mën na doublé waat li mu am te du ñu jege. Moom résultat bi mu am, nombre de voix yi mu am, mën nañ koo mayaat mu doublé ko te du ñu jege. Loolu liggéey moo ñu ko may. Dañoo liggéey, waxtaan ak askan wi, bien vrai que métti woon na.
Est-ce que foofu tamit amuloon ay vote un peu affectif, wala vote c'est sélectif, wala boo xam te ne dafa xaw a dafa xaw a
Parce que yàqkat yi Non, vote xam nga xam nga vote Malcolm, foo jaar dina am vote.
Parce que loolu après dinañ si ñëw sax, parce que foofu xam nañ kam mooy responsable bi.
Nit dina ànd ak nit.
Naka lañ ko jiiñ en fait? Kooku moom sa leader en personne la, il paraît.
Non, moom nit dina ànd ak nit. Ndax diw. Man élection sama koñ dugguma fa campagne. Caravane Benno Bokk Yaakaar dugg fa, benn leaderu Benno Bokk Yaakaar dugg fa. Te sama koñ ñëpp majoritairement dañoo ñëw ànd ak man. Ñoo xam ne yaakaaru moo ko sax, ñëw nañ ba ci fi ñuy voté ne ma ñi ngi votel Benno Bokk Yaakaar ndax yow mii, wala magum jëmm tàllal la baaraamam ne la voté naa Momar Soxna Diop laa votel ndax yow Omar moo tax ma voté ak yow. Loolu day am ci élection.
Est-ce que jàppoo leen ci élection yi?
Noonu la amee ci
Est-ce que yéen tey jii Benno Bokk Yaakaar, tey jii ma posé la ko question mu ngeen leeral ko askan bi.
Allez-y.
Est-ce que jàppoo leen tey jii élection bi yéen au moins am nga foo xam te ni yëg ñoo ngeen fa, mais ngeen def achat de conscience wala ngeen influencer le vote le jour du vote même?
Mësul am, te yaakaar naa ne bu fekkoon am na, déggoo kenn ku ko coow, déggoo kenn ku ko coow, te ay farouche opposant rek ñoo fi nekkoon. Déggoo kenn ku la ne Benno Bokk Yaakaar dafa def achat de conscience. Amu fi. Malcolm, ñun Tivaouane Peulh commune bi dañoo dëkk ak ñoom. Man de am na gàcce nit di ma woo ci réunion boo xam ne sax dañuy waxtaanee loolu, du ma ko def ak nit. Te kenn yebuñu ba ñuy te Benno Bokk Yaakaar amu ci. Démarré ci la maire Momar Soxna Diop ba ki gën a tuuti, ba man Omar mi gën a tuuti ci coalition bi, amul kenn koo xam ne loolu mës naa traverser sa conscience. Bi ñu jëpp nekkee ci pré campagne nag, jug nañ. Parce que nit ki tamit dañ naan cin bu naree neex buy bax day xeeñ.
Waaw, foo jug ngeen, dépensé ngeen, maye ngeen.
Jug nañ, non, du maye.
Waaw, loolu mun nañ ko jàppee tamit, mun nañu jàppee tamit ngeen da ngeen doon influencer vote bi wala achat de conscience la. Parce que boo leen ko defuloon seen biir mandat, ngeen bàyyi ba élection ngeen ñëw ngeen soogaat ko def.
Fi ñu def yëpp dañ faa war a def. Marché yi Momar Soxna Diop yëkkati. Marché yi la dem, waa marché yi mu yëkkati jàppale leen. C'était pas la première fois ñoom waa marché bi ñoo doon def témoignage yi ne ko lii nga def du tey nga ko mës a def. Ñëw nga fi avant élection, jàppale nga ñu, joxoon nga ñu temps, te la ñu joxoon avant élection boobu yaa ngi sa digg mandat moo ëpp foofu li ñu jox bi élection yi jub see. Mu seeti ay nitam, mais ku seeti say nit am nga sañ-sañu nit, Yàlla mooy def loolu ci moom. Nit bu yoree alalam, man su ma amee lu ma, bu fekkee aw ma lu ma mayee, Malcolm bu amee di maye, waruma critiquer Malcolm miy maye. Malcolm leblewul, day maye. Pourtant am na ay leader yu fi doon leble. Mais Momar Soxna Diop musul lebal Samba, musul lebal Demba. Jarul mooy tudd.
Non, yaa tudd kay, comme ban leader, comme ban leader par exemple, nañ koy leeral
rek. Sax fekk leader bi leble, lebal benn ay nit. Dañuy ñëw ne leen soxlawuñ ngeen ànd ak yéen. Soxlawuñu sax peut-être ngeen di ànd ak ñun. Dañ leen lebal, ñu naan ñu ne lañ leen lebal ngi nii, dem leen ngeen fay bor.
Leader Benno Bokk Yaakaar rek campagne loolu, mais est-ce que tey jii koo xam te ne moom dafa jàpp ni moom xëy na politique am dafa politique de développement bu muy def day def dans le da koy miser si entrepreneuriat, daal di financer nit mu jàppale la balaa mun naa sax kaay mu may la jën mu wala nan la ñuy nappe jën mu financer la, ñu la tey jii demal nga dem nappi, boo paree après nga.
Benn financement la. Tey nga ñëw seet si Samba, ne ko financé naa la 100 000 francs. Boo liggéeyee 100 000 francs yi nga fay ma samay 100 000 francs. Man ma ñëw seet si Samba Demba, ne ko Demba, financé naa la 100 000 francs, liggéeyal nga investir, mais bu ma fay dara soxlaatuma ci dara. Ban moo ci gën?
Ba moo si gën? Man je préfère nit ko xam te ne daf ma ne da am teel dama nga liggéey, boo paree nga ñëw remboursé. Loolu tax may yokk jom man Malcolm, au lieu que ma bañ di jël xaalis boobu di ko yàq ji.
Xam nga
may xam ne tey jii li ma jox ni pour ma fas jom la, pour ma dem liggéey.
Xam nga nit ki tey boo ko bëggee jàppale, mayee mënul continuer à vie. Nit ki orienté ko, teg ko ci yoon, ne ko maa la jox lii, demal nga liggéey. Yow mi nga xam ne nag jox nañ la la, yaay am xam-xamu kii ma jox alalam la yëkkati jox ma. Muy ki ngay remboursé, muy ki nga dul remboursé, ñoom ñëpp seen alal lañ yëkkati jox la. Yow yaay mën a dem liggéey. Boo liggéeyee, bu dee da ngaa war a remboursé, demal nga remboursé, d'accord. Bien vrai que après peut-être mën na la xaw lu mu la handicapé, mais demal nga remboursé, ndax yaa ko diggaale woon ak moom. Bu dee ki nga xam ne nag dalaa jox ne la demal nga liggéey, boo paree li nga xam ne war nga ko war a remboursé, jëlaat ko nga investiraat ko nga liggéey. Mais loolu it yow yaay xam li nga xam ne dañ la koo jox, nga respecté ko pour que ëllëg boo taxawaatee ci kanamam, ndax képp ku la jox, leader bu la ci jox, ëllëg bu taxawee bu la seet siwaatee da nga koy rendre compte. Ñun ñi ñu doon jox, am na ñoo xam ne yàgg nañ leen a financé, biñ delluwaatee ci campagne yi dañoo ibbi seen i magasin ne ñu yéen a ñu financé woon. Li may wax nii am na ñu may dégg. Yéen a ñu financé woon ci telle année wala ci tel mois, li ngeen ñu financé woon mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, présenté ko ba mu doy ñu. Ñu ne ñu jërë, ñu ne leen jërë ngeen jëf, ñun lii lañ soxla, lii nag yëkkatiwaat nañ ko, jàppalewaat nañ leen ko, parce que loolu moom mooy politique locale, te politique locale ku ko wax, wax social.
Tey jii nii pour ñu xaw a tëj tuuti, ñu dem si yeneen waxtaan. Tey jii nii élection yi jàll na, gañe ngeen. Def ngeen pré campagne, def ngeen campagne. Tey jii su ma doon laaj lam nga jàpp ni moo la gën a naqari si élection yi, nuñ ko déroulé à Tivaouane Peulh, lan nga may tontu fekkee am na?
Waaw, au niveau de Tivaouane Peulh nag, amul dara loo xam ni naqariti ci élection yi, à part quelques querelles yi nga xam ni gisoon nañ ko fi. Quelques heures yi nga xam ni amoon na.
Scène de violence.
Ay scènes de violence yoo xam ni amoon na. Mais à part loolu, parce que violence moom ak fu mu mën a jógee ak ku ko mën a provoquer, mënul neex kenn. Surtout rawatina suñu biir dëkk ñu nekk Tivaouane Peulh, parce que tey su ma yëkkatee xeer sànni Malcom parce que ànduma ak moom, tey ëllëgee man ak Malcom dinañ toogaat, wala ma rombaat ko ci kaw tali bi mu taf kanamam, ñu ne kii de ñi àndoon ak Omar ñoo ko xaañ, wala kii de ñi àndoon ak diw ñoo ko def nii. Combien de gens ñoo nekkoon après ci lalu clinique hôpital? Am na ñoo xam ne ba après élection yi, Malcom, ay jigéen, ba après élection yi ñu ngi woon dans des lits d'hôpitaux.
Te mu mel ni tamit violence yooyu, bu ñu ko doon wax pour mu précis, ñaari cas lañ ko doon gis 5 ans yéen ak coalition bi ak coalition Sénégal 2035.
Violence yi Sénégal 2035.
Pourquoi ça? Man parce que tey jii man loolu daf ma jaaxaloon en fait.
Waaw, xam nga Malcom aussi.
Tey jii maa ngi ñëw, loolu daf ma jaaxal, le fait que tey jii y avait 11 candidats, donc y avait 11 listes, 11 coalitions. Tey jii pourquoi que si élection yi dañ doon gis à chaque fois la coalition Benno Bokk Yaakaar ak la coalition Sénégal 2035 fu ñu doon daje, tey jii nii il faut que neeri xaw a jóg? Lan moo waraloon loolu en fait?
Malcom, gis nga nit, gis nga àdduna nit.
Mu mel ne sax yéen doon provoqué, mu mel ne sax yéen doon provoqué.
Escalier boo koy yéeg, escalier Malcom boo koy yéeg, boo bëggee teg sa tànk ci premier escalier rek, tegaat sa tànk ci dernier escalier ba, boo moytul di nga tarxiis, te boo daanoo dam mën na la cee fekk.
Cela veut dire.
Coalition 2035, élection yi li mu ci def, élection yi nag jàll na. Yàlla xam na ni jàppalu ma leen dara. Man seen leader sax peut-être xaw ma ko xam yooyu. Sincèrement, musuma toog ak moom, musuma déggante ak moom, xaw ma ko. Mais jàngat gi ma ci gis man, am na coow yoo xam ne fekkewu ma ko. Mais man taxaw naa fii ci buntu foyer bi, fii ci buntu foyer bi, waa seen caravane jàll, ñu yàpp ñaari pick-up yoo xam ne jeunes yi ci nekk amul kenn koo ci mën a xàmmee nga ne kii Tivaouane Peulh la dëkk. Te du woon garde rapproché, du woon sécurité. Li may wax ni ñëpp xam nañ ko. Du woon garde rapproché, du woon sécurité. Ka ko recruter le jeunes yi, ay booyu mbëbës ak i booyu jàmm gën ka leen recruter xam nañ ko. Ca ka mu jaar ba kooku jox ko affaire yi, kooku dëkkul Tivaouane Peulh, xam nañ ko te contacté nañ ñoom ñëpp, yoroon suñu lépp nag toog di xaar. Man fii lañ ma romb, ñu sotti ma kii li ñuy quinze, nu mu tudd, diluant. Fii lañ ma romb, ñu sotti ma diluant. Maa ngi taxaw, li may wax nii dama lay wax ay tour. Maa ngi taxaw, Ahmed Ba mi dëkk fii njëwriñ mi ngi taxaw, suñu yëre yëpp ñu sotti ko diluant te mi ngi ko def ci sachet ndox. Nii la ñu rombee, xëpp ñu ko, ñoom ñu nekk ci ñaari pick-up.
Mais xam nga loolu.
Ma ne booy bu leen yëngu, bu leen wax. Fii lañ taxaw, man leen bu leen yëngu, bu leen wax. Ñun demuñu recruter qui que ce soit. Ñun ay jeunes la, jeunes yi nga xam ne ñoo nekkoon Benno Bokk Yaakaar, bokkoon ci coow li, ay jeunes lañ, fii la ñu dëkk. Bi coow li amee, seen i yaay ñoo génn seen i kër, seen i papa ñoo génn seen kër. Demuñu recruter qui que ce soit. Yow recruter nga ay nit, nit ñi ñëw nañ fii xeex coow bi ñu génnee nekkaat fii biir APEX di agressé waa APEX yi pour ñibbi ñoom. Mais loolu dafa rafetul. Loolu dañ koy wax, xam nga dëgg ji du cadre nag.
Mais tey jii nii loolu tamit.
Peut-être moom après dañ ko doon gis. Day def li muy def ba pare génnaat ci réseaux sociaux yi. Ñun boobu taluñu loolu. Yàlla mi ñu tiim xam na ni ñun boobu on avait un objectif bi nga xam dañ ko fixé woon, mooy gagner les élections.
Mais est-ce que tey jii tamit loolu tamit dafa jaar ñu contextualiser ko, parce que léegi man yooyu man élection yi xëy na surtout maa lu jëm si ñaari coalition yooyu man lu ma fekkee la. Est-ce que tey jii nii, parce que loolu boo xoolee ba muy am, parce que déjà moom la veille dafa duggoon fii si commune Tivaouane Peulh ñàkk fii si Tivaouane Peulh plus yaakaar naa quartier bu ñu naan Njëwrin. Tey jii nii ay xeexoo am fa, ay nit génn attaqué ko, ñu daal di xeex. Mais est-ce que tey jii nii loolu tey jii jaar na ci politique? Ñuy taxaw ñu wax en politique on peut chanter fii ñoo ko moom. Mais bu ñu demee ba ci terrain politique ñu nar a dëggal lool, un candidat boo xam te ne dafa fay caution am, tey jii ñu koy traité, ñu koy tere pour mu circuler ci benn territoire.
Kenn mësu koo tere pour mu circuler njëwriñ, encore une fois.
Kon xeex bu amoon foofu lan la?
Xeex bi amoon njëwriñ, ñoom ñoo bloqué woon yoon ba. May leen ñu jàll, ñu ne déedéet, duñu leen may. Mais mënoo ñëw ba biir ko ñu jàmbur, yow da ngay caravane. Sa leader wàcc na, am na fu mu dugg di waxtaan, mais libéré leen seen oto, yoon bi beneen nit bu ñëwee mu jàll. Mais du ngeen bloqué yoon bi nga ne kenn du fi jàll. Malcom nag, xam nga nit ñi tamit dañuy waxante lu mën a nekk. Mënoo bloqué yoon bi, may leen ñu ñu jàll, beneen leader nekk ci ginnaaw moom it war a jàll dem. Gis nga tey bu nit ñëpp meloon nañu war a mel, Malcom mën ngaa dugg kër gi, ma dugg kër gi mu jàkkaar lool. Ñu génnaat joxante loxo, ku nekk dem suñu yoon.
Mais léegi yéen c'est quoi en fait?
Pourtant Benno Bokk Yaakaar da doon dajeeg yeneen i candidat ci ay quartiers yu gën a tar. Mais dañ doon joxante loxo kaf fooree, ku nekk génn dem.
Yow lan moo waral loolu? Boobu affrontement entre.
Man de wax dëgg Yàlla mënuma dugg ci xelam di xam lu ko waral. Mais man li ma xam ci suñu coalition, ñun amuñu woon sax jotam. Ñun jot gi ñu amoon mooy jege askan wi, waxtaan ak askan wi.
Non, yéen kay amoon ngeen jotoon, parce que ñu dañoo jàppoon ni yéen dañoo jàppoon ni ñun sax yéen benn adversaire ngeen amoon muy moom.
Mësu.
Parce que sax yéen moom ngeen doon waxtaanee, moom ngeen doon réunion, moom ngeen doon attaqué.
Non, déedéet, moom moo ko jàppoon. Est-ce que non. Mësuñoo toog waxtaanee ko, mësuñoo toog réunion ko, mësuñoo toog waxee ko. La preuve mooy moom bi muy dem élection xamul sax li muy peser. Te ñun ñi muy jàkkaar loolu xam nañ la muy peser. Man toog naa ak benn journaliste ñuy waxtaan man ak moom en off. Ma ne ko Yàlla mi ñu tiim xam nañu diwul mënul jël sax deuxième ci commune bi. Dafa jàpp génñoom, dafa ne ma mënul nekk. Ma ne ko Yàlla mi ñu tiim xam na ni Tivaouane Peulh sax mënu fee jël deuxième.
Malcom, déggoo mën la expérience dafa am. Yow candidat boo xam ne bu révision liste yi amul woon doo voté. Ñun xam nañ fi Malcom lu mu dee dee am na loo xam ni xam nañ ko fi, mais loolu lépp nag peut-être.
Maanaam révision liste yooyu da ngay jàpp ni dëkku fi comme lu ko gars yi di wax.
Non, man mii dëkkuma fi. Moom ni fi def noonu laa fi
Parce que ñu si bëree xëy na coalition Benno Bokk Yaakaar loolu lañ ko doon taxé.
Expérience laay waxee, moo tax ma ni la bu révision bi amul woon, c'est-à-dire moom du fi voté, c'est-à-dire amul expérience bi war au niveau de la commune, maîtriser wul woon commune Tivaouane Peulh Niaga ba war a mën a ñëw yaakaar ni moom tey egg na foo xam ne Bennoo yeggu fa. Bennoo mi fi nekk pendant combien d'années? Mais loolu campagne la woon. Jàppaluñ ko ci. Jeex na. Suba buñ dajawaatoon, bu Yàlla defee ñu xamante, damay joxante ak moom loxo, ñu waxtaan li nga xam ne moom mooy jëmee Tivaouane Peulh kanam. Te aussi je comprends benn côté, fallait que mu def noonu pour mën a jugaat, pour mën a am tuuti buzz aussi, parce que tamit.
Da nga jàpp yow buzz la.
Parce que tamit Waaw, boo songee gaynde, boo songee gaynde, Malcom tey bu la kenn xamul, ñu jékki-jékki dégg ne Malcom dem na parc en dugg na ci kaas bi, song na gaynde gi.
Yow da nga jàpp buzz la.
Malcom, waxuma la Sénégal, mais àdduna yu
Tey xibaar Papis daa mel ne saa waay moo ko tere woon nelaw de. Yaa ngi naan dafa songu gaynde, mais il paraît que Papis moom rek la doon waatee.
Sur les 11 candidats, amul kenn koo xam ne mës na ñoo toog di la waxtaanee.
Papis.
Sur les 11 candidats.
D'accord.
Su ma nee Papis mooy man.
D'accord, léegi ñu tëj bugul woon léegi tey jii nii.
Je parle pas de Papis, mais je parle de la coalition.
Ñu fermé loolu. Léegi ñu ngi dem si yeneen échéance électorale. Tey jii nii jaadu na tey jii nii ñun Tivaouane Peulh ñu nel la. Ñu ngi dem si yeneen échéance électorale, ay xëccoo tamit mun na ñëwaat à tout moment. Tey jii nii, grand Omar, lan la ñu mën a def te tey jii nii Tivaouane Peulh ñu mën a def ay élection à chaque fois si jàmm ak salaam, bu jeexee comme ni mu jeexee nii, am du am kenn ku contesté, kenn du génn sa kër di mer, ñëpp àndaat ànd liggéey pour ces prochaines élections yoo xam te ñu ngi ñëw? Ban message nga mën a jàllale surtout si jeunes yi pour ñu mën a éviter à ces genres de affrontements?
Malcom, jërëjëf. Loolu moom dama ci sawar di ci wax. Lii njëkk mooy nañu am le sens de la retenue, nañu am le sens de la retenue, xam ni mbirum gox dafa doy waar. Wax naa ko quartier Bawol un jour, ay jeunes ñu bokk benn koñ, ñun ñoo fa ñëwoon. Fekk fa ay jeunes Benno Bokk Yaakaar, jeune Benno Bokk Yaakaar du xeex ak beneen jeune coalition bu fa nekk. Damaa ñëw, waxuma ak jeune Benno Bokk Yaakaar de, jeune beneen coalition.
Li ngeen doon xeex bëri na de, yéen waa Benno Bokk Yaakaar.
Non, jàppante la, yooyu du ay xeex sax. Mais juste ñee taxaw nañ fee di la yuuxoo. Xam nga tamit mbiru jeune. Yéen a organisé, seen i morom taxaw fee di leen yuuxoo, ngeen dem xeexuñu sax, dañ doon werante. Bi ma leen fa fekkee, jeune beneen coalition bi, dama ne leen lii bu leen ko élection jaral. Lii day jeex. Ku nekk après leader yi ngeen di taxaw nii, taxaw ngeen yuuxoo, ku nekk da ngay ñibbi sa kër. Mais li ma leen waxoon tey am na. Tey ñoom ñoo fa des seen biir koñ de. Bu dëj amee ñoom ñooy demalante. Bu xew amee ñoom ñooy demalante. Bu leneen amee ñoom ñooy demalante. Bu sàcc duggoon seen biir koñ ñu ne wóoy, wala am na kër gu fay lakk, balaa leader ba di egsi, bu xëyee fajar lay egsi de, ñëw constater les dégâts. Mais ñoom ñooy jël seen i siyo di fayante seen i këru morom.
Effectivement.
Te la ma leen waxoon am na. Kon nag nañu am le sens de la retenue. Lii beneen yoon bu
Surtout leader yi tamit mën a sensibiliser les jeunes, parce que on ne peut pas voir des ay violences di am, ay leaders di génn di ko manifester aussi tamit.
Surtout ça, nañu am le sens de la retenue. Bu beneen yoon lii élection day am ala kulli al, muy local, muy législatif, mais local tey moom moo gën a sonal askan. Te du Tivaouane Peulh rek, bépp localité boo dem, Tivaouane Peulh tey bokk na ci localité yi gën a calme aussi ci élection yi.
Effectivement, waaw.
Bokk na ci localité yi gën a calme. Mais ñun bu ñu sañoon dinañ def élection, même bu ñu doon am 100 candidat, dinañ def élection ba mu jeex, ñaari candidat fu ñu rombantee saa fonte nuyoo, waxtaan, dem, parce que ka war a gagné moom Yàlla tuddoon na ko balaa élection yi ba noppi.
Omar Diop, def nañ élection, ngeen gagné. Tey jii nii askan bu bëri dañoo jàpp ni yéen tey jii nii, en fait, parce que man ci élection yi laa mën a xam ne yow Benno Bokk Yaakaar nga bokk, parce que Papis defoon na fi 7 ans en avant. Jotoon naa la invité si ay plateau yu bëri, ñu waxtaan si commune Tivaouane Peulh. Yow bokk nga si ñoo xamante ni yéen da ngeen doon dal si Papis Diop. Ngeen ne Papis def fi dara, Papis amu fi bilan. Mais à la dernière minute ba sa candidat yow Mamadou Ba, ñu jàppoon tey jii nii benn bu ñu amee ñun Tivaouane Peulh ku fi nar a jëlee Papis, toog defar dëkk bi, kooku Mamadou Ba lay tudd. Mamadou Ba nekkoon candidat à la candidature. Mais ñu dem ba ci biir tey jii nii ngeen def changement de situation, ngeen dem ànd ak Papis. Tey jii nii dañoo jàpp ni sax Papis bu demee ba gagné, Mamadou Ba daf moo ëpp na moo ko sauvé en fait. Bu doon tey jii nii Papis kese ak ay nitam, tey jii nii amaana beneen maire la ñuy am, Mamadou Ba lay doon wala keneen lay tudd. Changement de situation boobu nu mu demee?
Waaw, lu am la. Yàgg nañoo toog di ko décrier ci gestion, toog di ko décrier, di ko décrier boobu bàyyi du woon Papis Diop, mais c'était l'ensemble de l'équipe municipale bi fa nekkoon lañ doon décrier. Dem nañu toog, élection yi jub si nañ, ñu toog waxtaan.
Mais c'était lui le chef.
Man coalition Benno Bokk Yaakaar li ma ci boole du Mamadou Ba, du Papis Diop, déedéet. Man je fais partie du parti Rewmi, ci laa bokk. Rewmi ñëw rejoindre coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ci mburoog soow mi quoi.
Ci mburoog soow mi, comme ni ko sa naataango journaliste.
Ah, mais daa mel ni mujj naa forox de.
Ñu ñëw ànd ci coalition bi aussi di ci liggéey. Biñ ñëwee ba au niveau local, man Tivaouane Peulh ku ma xam ci politique xam ni Omar bi mu dalee politique Tivaouane Peulh ba tey, benn leader la mës a am à Tivaouane Peulh, muy Mamadou Ba. Depuis 2009 Musuma versé wu, musuma changé, musuma essayé dem feneen, kenn musul dégg Omar feneen, ndax man du ma pigeon, loolu laay faral di wax. Ñu toog waxtaan, élection yi jub si, Mamadou Ba commencé woon na def ay sorteem, ay visite de proximité.
Mais pigeon boobu nga wax noonu, kon day dëggal Papis lu mu waxoon si askan Tivaouane Peulh.
Pare woon pare.
Pigeon boobu nga tudd léegi, parce que da nga ne doo pigeon, te loolu mu mel ne sa leader, waaw.
Non, dama ne non, pigeon voyageur, c'est-à-dire bu teyee ñu gis la ci leader bi, bu subaa ñu gis la ci beneen leader.
Comme ni ko Papis waxee woon askan Tivaouane Peulh.
Bon, je sais pas, loolu man musuma koo dégg moo Ah bon, man loolu musuma cee dégg ma wax ko.
Waaw, non, loolu c'est avéré, moom waxoon na ko moom. Askan Tivaouane Peulh ay pigeon lañ. Waaw, allez-y.
Loolu te yaakaar naa Papis am na respect boo xam ne ci askanu Tivaouane Peulh, ci commune bu Tivaouane Peulh ñàgg, genre kàddu yooyu xalaatu ko sax peut-être génne ci kiyam.
D'accord, on continue, on poursuit.
Bi loolu amee, ñu commencé def suñuy sortie, di dem di wax, di dem di wax. Mais Malcolm, sànq wax naa la ko sama début wax. Expérience ku ko amul ci dara, Yàlla xam na ni jarul sax ngay jug di wuti quoi que ce soit. Ndax doo dem. Nit ki booy dem da ngay mesurer le pour et le contre. Dañoo ñam ay élection, ñamati ay élection. Élection 2009 Sangalkam moo gënoon métti ci 33 villages. Nga jógee fii dem ba Ndoyeen di ko campagne. Wër ex commune rurale bu Sangalkam. Nga ñëwaat 2014 nga am loo ci répété waat. Expérience bi léegi na yokk, Malcolm. Biñ demee ba élection yi jub si, seeti nañ leader yëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekkaloon opposition. Mais ñoom gëwma woon ni sax bëggoon nañ changement am, sincèrement. Ñoom gëwuma ko woon. Ñoom ñi doon wax changement bi nii, non, gëmuñu ko woon, Malcolm. Fii xamal nit ñi waxuñu woon changement, xam la ñuy wax? Jugal ma toog. Moo fi amoon, mais amul woon changement. Commune bu toll ni commune Tivaouane Peulh Niaga am 11 listes électorales. C'était pléthorique.
Effectivement.
Ñoom ñëpp dañ leen a seeti. Amul kuy taxaw mu ne seeti woo leen. Ñoom 11, ñoom 10 candidats yi des, ñoom ñëpp lañ seeti. 11 yëpp lañ seeti woon. Boobu ñun bokk guñ ci. Ñun buñ bokkoon, xam nga day nekk 12. Mais 11 yi fi nekkoon, ku nekk waxtaan nañu ak yow.
Effectivement.
Bi ñu toogee ak ñoom, xam ni ñii carrément dafa am leneen lu leen animé lu bokkul ak ñun li nga xam ne moo ñu animé. Ndax li ñu bëggoon mooy fédérer ñun ñëpp ñu ànd. Malcolm, président Mamadou Ba tey mënoon naa génn dem defi listam, dem élection. Certes day gagné Tivaouane Peulh.
Askan bi yëpp foofu lañ ko doon xaar en fait.
Non, certes day gagné Tivaouane Peulh, ndax Tivaouane Peulh mooy borom. Certes day gagné Tivaouane Peulh. 2014 dañoo gagné Tivaouane Peulh. Est-ce que ñoo gagné woon commune bi? Non. Parce que c'est le cumul de résultats qui fait la victoire finale. Dañoo gagné Tivaouane Peulh, Momar Soxna Diop gagné Niague, ñu gagné Niague Peulh, Momar Soxna Diop gagné Benno, gagné Cité Safco, gagné waat fii, gagné waat fii, gagné waat fii. Ñu def le cumul de résultats, mu raw ñu jël ndaw gàddu. Élection yi bu président Mamadou Ba demoon, ñun dañoo toog ñu jàngat suñu jàngat bopp ne loolu it bu ñu demoon, même scénario boobu mooy nekkaat. Durant 5 ans encore, est-ce que dañuy toogaat di critiquer waat? Est-ce que dañuy toogaat di saagawaat? Est-ce que dañuy toogaat di xuloowaat? Ñu ne léegi comme seeti nañ les leaders de l'opposition, waxtaan nañu ak ñoom ci ànd. Kenn tàllalul loxoom, parce que tey nit ki di ñëw ne damaa bëgg a ànd ak yow, nga ne ko nii. Bu defee ni yow rek, ànd ba mënul dox.
Jox ko loxo bu cëkk bi quoi, pas bu gudd bi.
Moom bu tàllalee sax lu mat, ànd ba mënul dox.
Waaw, d'accord.
Ci la ñu jàngat nag. Ci la Momar Soxna Diop ñëw toog ñu waxtaan. Mamadou Ba dafa bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Bi mu ci duggee ba léegi mosu cee génn. Ki nga xam ne nag mooy ndeyu mbilli gi di le président Macky Sall.
Macky Sall.
Woolu leen ñu toog ñu waxtaan. Bi ñu toogee waxtaan, ñoom dara ñoru leen lu dul Tivaouane Peulh. Ànd Mamadou Ba ànd ak Omar Diop ci coalition Benno Bokk Yaakaar, amul benn condition boo xam ne teg nañ ko. Man musuma fekke fu ñuy waxtaanee condition. Mamadou Ba musul waxtaan ak condition ci Momar Soxna Diop. Momar Soxna Diop musul proposer ay condition Mamadou Ba pour ñu ànd. Dañoo ànd pour liggéey commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Tey xam nga bu fekkoon dañuy proposer ay conditions, nii mu demee barki démb ci montage bureau municipal ba du demee noonu.
Dinañ ñëw.
Ndax amul, yaakaar nañ ne amul kenn koo xam ne Mamadou Ba ëpp na Tivaouane Peulh base.
Dinañ si ñëw. Dinañ si ñëw. D'accord, dinañ si ñëw. Yaa ngi retracé l'historique des faits. Tey jii nii président Mamadou Ba dem na seeti na leader yëpp. Tey jii nii ñun dañoo bokk suñu gëm. Président Mamadou Ba demul ànd ak Papis parce que daf ko gëm. Dafa gëm politique Papis. Parce que dafa dem si Papis parce que amatul pexe. Parce que en tant que un doyen, un leader politique de la commune, dem na tey jii nii tàllal na loxo ñu bëri. Ñëpp won ko ginnaaw. Mais est-ce que loolu politiquement amul lu muy wone un leader politique? Nga nekk leader politique ak si commune bi. Nga dem élection yow pour nga am kenn si parmi ces kan ñu nekkoon candidat la candidat ñu allié sa ginnaaw porte la. Nga ngeen dem au front. Est-ce que loolu cela veut dire que politiquement parlant, cela veut dire que parce que moom dafa jege jeexal quoi en fait.
Élection yi passé de wane wu ko. Ndax yaakaar naa à chaque fois moom nit ki sa doole.
Non, pourtant élection yi passé wane na ko sax.
Sa doole ak sa pesanteur ñi ngi koy xam, ñi ngi koy natt ci ay jongante.
Non, pourtant wane na ko.
Yaakaar naa élection yi passé, yéen ñëpp nee ngeen bu Benno Bokk Yaakaar gagné Tivaouane Peulh, c'est grâce à Mamadou Ba.
Mais wane na ko, mais xam nga lu tax tey jii nii wane na ko.
Ah, kon yaakaar naa nag kon mënuñoo dugg ci contradiction aussi.
Non, wane na ko. Non, tey man tey jii waaw.
Mënuñu ne dooleem mi ngi jeex. Ba pare ñu ne bu Bennoo gagné, c'est grâce à lui. Kon c'est-à-dire il a toujours sa force.
Ma yokk na fa doole en fait.
Xam nga dama lay wax benn affaire. Du woon cadre dafa ñàkk pexe, déedéet.
Non, si loolu moo am.
Gis nga Malcom ba.
Parce que man gis naa président Mamadou Ba wala ñu ànd ak Mamadou Ba tey ma wax la benn affaire.
Tëjee liste yi.
Ba ñu wax la benn affaire, ba may ma wax la président Mamadou Ba wala ñu ànd ak Mamadou Ba tey. Gis naa même ñoom ba ñu nee ba ñu annoncé dañuy rallier ak Papis. Tey jii ñoom boo leen doon gis, ñoom ñëpp dañoo mel ne ku feebar. Daaw ñu woon siggi xool nit ñi. Dafa mel tey jii nii jël nañ décision boobu, mais c'est malgré eux. Neexu leen, dafa mel dañoo wañaar seen loxo. Xaw ma Oumar Gueye la woon à l'époque wala président la. Je sais pas.
Amul kenn ku Président da leen a woo ci waxtaan.
Nekkul am dañ ko gëm en
Ñoom ñu di ay kilifa. Kilifa it boo ko jiitalee, da nga koy jox cër ba mu moom muy kilifa. Man waxtaan bañ waxtaan, man Omar sax fekkewu ma ko te bëgguma ko woon fekke, ndax man damaa am kilifa jiital ko. Su ma indilee nag, bu ñëwee ba indim la, man ak moom dinañ toog waxtaan. Te balaa moo doon dem ci waxtaan boobu, man ak moom toog nañ, sànnante nañ ay kàddu. Ni mu ko defee ak man noonu la ko defee ak jeunes, yeneen jeunes yu bëri yu ko toppoon. Ni mu ko defee ak man noonu la ko defee woon ak ay militants bi. Moo tax Mamadou Ba bi ñu ko defee amul benn militant bu génn mere ko.
Ma tudd tur fi, am na ñoom dañ ko mere, dañ ko bàyyi dem ànd ak candidat A ou candidat B ou Y.
Déedéet.
Man je les connais.
Gisuñu suñu benn militant boo xam ni dañ koo xam, ñu xam ni kii militant wu président Mamadou
Parce que am na candidat yoo xam ne c'est à la dernière minute lañ ñëw, parce que Mamadou Ba
Am na ci kenn koo xam ni. Gis nga nit booy wax waxal dëgg. Am na kenn koo xam ni gis naa ko après mu am kum dem àndal. Bi ma ko woowee laaj ko, daf ne ma: "Ah, yéen kat damaa toog déggaatuma leen." Man ko: "Ah, mais man dama dégg ni ñun dañoo ànd ak telle personne. Dañoo dugg ci coalition bi di liggéey. Moo tax yow nga ànd ak mu ne Omar loolu amut. Damaa toog déggaatuma leen." Man ko: "Da ñoo bëgg a déggaat?" Mu ne man ko: "Dinañ la seet si nga déggaat ñu." Yàlla mi ñu tiim xam na ni président Mamadou Ba tegu fa tànk. Man maa sol sama dàll dem waxtaan ak moom, ña mu àndaloon ñun ñëpp ñëw àndaat ñu liggéey. Ñañu àndoon ñoom ñëpp ñu ñëw àndaat ñu liggéey. Nga amoon Omar Diop toog ak moom du dara du woon yomb, parce que man ku ma waxoon am na ñu ma contacté. Dama ne leen: "Saa may leen ma rek." Parce que coalition bi sant ma woon loolu instant boobu. Man am na ñu joxoon rôle boobu, mais ñeneen ñi rôle bi ñu leen joxoon, man amatuma woon sañ-sañ génn dem waxi feneen ci biir campagne bi. Dafa am ligne de mire buñ ma, benn ligne de conduite buñ ma jaarloo woon. Foofu rek laa jàppoon ni foofu laa war a jaar.
Tant que ma gën ko appuyer. Quand je dis que tey jii nii Mamadou Ba dafa dem ba ci biir, man noonu laa ko mën a jàppee. Ñu bëri lañ jàpp dañoo dem ba ci biir jàpp ne tey jii nii politiquement il ne bon amatul benn force bu am doole en fait. Certes, il y a les militants qui sont là, il y a le vote un peu affectif qui est là. Mais tey jii nii dañoo nan la ñu mën a jàppee ne sax Mamadou Ba tey jii nii moom dafa xaw a baissé? Parce que bu ñu xoolee en 2014, dafa dem ak listam vision, mu gagné Tivaouane Peulh largement. Mais tey mu ñëw Benno Bokk Yaakaar, ànd ak yeneen leader politique lu ñu naan les grands électeurs. Ko boo jëlee Ousso Ngone, jël Bouba et consort, yaa ngi comprendre. Mais taxul tey jii nii gagné nañ Tivaouane Peulh. Mais score boobu, est-ce que tey jii nii Mamadou Ba kese bu ñëwoon, ñu jàppoon ne war moom kese waroon na ëpp lool. Mais ñoom tamit bu ñu ñëwee coiffé ko. Mais score boobu noonu nga xam ne tey jii nii deuxième, ku jël deuxième si commune bi, lu mu ko rawee c'est aux alentours de, je sais pas, 300 et quelques voix. Boo doon cumuler si fii si Tivaouane Peulh laa mën a wax quoi. Kon c'est-à-dire que tey jii nii moom politiquement dafa xaw a wàcc.
Mamadou àndul ak demul ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar ndax dafa ñàkk doole wala dafa ñàkk quoi que ce soit. Déedéet. Ba à la veille, Mamadou mi ngi doon préparé di defar listam ba commencé woon ko. Préparé woon nañ ko sur tous les plans, mais déggoo ma la, étude la ñu def xool.
Mu dem mu xam ne du baax.
Non, Tivaouane Peulh, déggoo ma ni la. Suñu loxo la nekk. Tivaouane Peulh dañ ko doon gagné, kooku ñun daf ñoo leer, suñu loxo la nekk. Tey yeneen leader yu bëri wax nga ko, am na ñoo xam ne tey li tax ñu xaw a am tuuti, li tax ñu xaw a am tuuti, peut-être am na loo xam ne gis nañ ko neexu leen. Ñu dem def na leen. Moo tax ñooñu xaw a am tuuti tuuti. Mais tey président Mamadou Ba bu jugoon day gagné Tivaouane Peulh. Moom rek ànd ak bu jàkkaarloog Benno, bu jàkkaarloog keneen, ñooñu ñëpp lay duma. Parce que moo ko moom, c'est sa base politique.
Mais est-ce que tamit loolu doy na si Mamadou Ba quoi?
Xam nga
Te Tivaouane Peulh bañ a téye commune bi yëpp.
Moom laa la Foofu laay bëgg a ñëw ak yow.
Mais est-ce que tamit loolu am na avenir politique?
Dafa am loo xam daf ñoo daloon en 2014. Bi ñu defee étude, ñu ne est-ce que bu ñu demee, d'accord, dinañ gagné fii, mais est-ce que li ñuy gagné fii dinañu permettre ñu am raw gàddu? Parce que élection yi raw gàddu la woon. Nit ku la rawee benn voix sax mooy nekk maire. Ñu ne est-ce que loolu dinañu may ñu mën a am lii? Ci la ñu toog waxtaan. C'était pas la décision au président Mamadou Ba, du moom moo jug rek jël décision de, non. C'était une décision partagée.
Non, parce que yéen doon wax
ay kilifa, waxtaan nañ ceeg ay militants, waxtaan nañ ceeg kii que ce soit wax. Man mii sax wax Papis daf ma doon woo, man ak moom ñu ciy waxtaan, di ci échanger. Amul luñ ciy nëbb, dañ ci doon waxtaan di ci échanger, te yàgg nañ cee wax, di ci échanger, di ci échanger, bañ demee ba xam ne nag lii c'est plausible te c'est faisable, dañoo dem ñu def ko pour l'intérêt de Tivaouane Peulh Niaga, mais defuñu ko pour intérêt quoi que ce soit. Papis du juróomi dërëm la yëkkati jox Mamadou, Papis du juróomi dërëm la yëkkati jox keneen ak keneen. Amut. Mamadou bi mu demee tegalu ko condition.
Mais loolu askan bi gisuñu lool de.
Askan Déedéet, askan wi gis nañ ko Ndax askan wi Malcom.
bi gisuñu lool de. loolu. Parce que ñoom jàppuñu Mamadou Ba daa dem foofu en tant que dafa gëm Papis wala dafa gëm projet politique gu Papis.
Bu fekkoon askan wi gisul loolu, Benno Bokk Yaakaar du gagné Tivaouane Peulh. Ndax nit ñi it am nañ fulla, am nañ fayda.
Non, xam nga tamit dañuy wax Tivaouane Peulh.
Ñi ngay wax yow mooy minorité bi, neel minorité bi rek.
Waaw, Tivaouane Peulh dafa am vote affectif.
Xam nga majorité bi moom Bennoo yóbbu na ko.
Tivaouane Peulh moom dafa amoon vote affectif.
Non, xam nga majorité bi laa la wax.
Non, dañuy naan Mamadou Ba même gagné na, mais vote affectif.
Bennoo yóbbu na ko. Minorité bi nag à chaque fois.
Waaw.
Minorité bi. Tey bu Omar solee yëre bu weex génn, dinañ ne Omar solul yëre bu weex, yëre bu ñuul la sol. Parce que say opposant lañ.
Parce que ñu bëri si askan bi dañoo jàpp sax waaw.
Te yaakaar naa ku sa wujj di ñand mënoo set.
Am na si ñoo xam te ne dañoo jàppoon ni Mamadou Ba la fekk mënu woon dem financièrement, parewul woon, quelque chose comme ça, genre demee noonu. Mu xam ne saa bu demee nii lu ko desee tuuti, bu ko yóbbee xëy na lu mu gis leerul, mu ne ah saay te maa dem làkkatu si ginnaaw mu mar soxna rek.
Xam nga ko xam Mamadou Ba xam ne am na ay bien, macha Allah.
Macha Allah, Yàlla na yokk.
Am na ay bien loo xam ne alalam la, moo ko moom. Benn ci alalam bu ko jaayoon dina campagne ba dundalaat ay njabootam lu mat ay 5 at ci ginnaaw ci kanam. Kon nit ñi bu ñuy wax parfois nañuy sóoraale li ñuy wax. Tey boo nee Mamadou Ba mënatul, amatul, dugg na fii, génn na fii, te saa yu nit duggee këram am fa soxla doo génn ak neen. Saa yu ko Tivaouane bu amul woon mënatul, seemu Tivaouane Peulh bi barki démb bi ñuy jooy mu dem seeti leen, te dafa dem rek seeti leen ne waa sem bi ñi ngi grève, te comme sem bi man maa ko daggoon 1 hectare 500 sama alal may leen ko, comme ñi ngi grève naa dem. Bi mu demee seeti leen daf leen laaj, dafa ñëw gis conditions yi ñuy jàngee mu laaj leen, te loolu du compétence transférée aussi.
Mais sem bi mais foofu waaw.
Bi mu demee daf leen laaj, booy ne ko ñun problème tablement lañ am, dafa yëkkati 1 250 000 je pense, 2 millions yëkkati leen ko.
Jamonoy élection lañ nekkoon, parce que élection bi yàgg nay kaas, mais mosu fa après ba mu ne may tegu fa tànkam.
Mais dama ni sem bi yàgg naa kaas, sem bi yàgg naa kaas, amul benn leader politique bu fa daan teg tànk, amul benn leader politique bu fa daan teg tànk.
2018, 2019 sem bi kaas na fi, demuñu fa, Papis demu fa, Mamadou Ba demu fa. Waaw, ñoom ñëpp.
Parce que aussi nañ xam ni sem bi li muy kaas tamit Malcolm loolu dafa jar leeral.
Waaw.
Nit ki parfois dina kaas dara mu yaakaar ni droit la, après ndaka te du droit.
Droit, effectivement, parce que du compétence préférée transférée au maire.
Te yow Malcolm sa kër mënul ñàkk ndox. Dañ koy waxaa mu leer, man mii sama kër amul ndox, mais man sama kër mënul ñàkk ndox, ma dem taxaw buntu mairie ba di taali pana.
Mais maire bi nag moom na jug si lool, parce que moom il est là pour ça.
Dama ni la su ma demee xam nga lu ma koy wax, maire xam naa gis nga nit ki da ngay wax ak moom ci cadre vérité mu xam, nga bañ a dugal chantage.
Waaw.
Te mandat bi ñu nekk moom incha allah 5 at yi lu bari dootuñu ko permettre te qui que ce soit. Ñi ñuy àndal di liggéey sax dootuñu leen permettre le quoi que ce soit.
D'accord.
Loo xam ne mairie ko war a def dinañ ci taxaw, parce que ñun ñoo demoon ci askan wi waxtaan ak ñoom. Dinañ ci taxaw wax ak ñoom mairie def ko. La nga xam ne nag état moo ko war a def, bu jaree ñu organiser ay marche pacifique wàcc kaw tali Tivaouane Peulh bii, muy opposant képp ku gëm Tivaouane Peulh nga ànd ñu marche ko dox ko pour que état def ko Tivaouane Peulh, état def ko Tivaouane Peulh.
Ñu ñëwaat tuuti, taxaw tuuti si kaaw Mamadou Ba. Est-ce que tey jii nii Oumar Diop, Mamadou Ba politiquement amatul ambition? Parce que léegi mun nañ ne politiquement pare na, parce que non seulement tey jii nii man su ma gisee en 2022 Mamadou Ba dafa am problème pour fédérer ay hommes politiques yi nekk Tivaouane Peulh pour ñu mun ko jàppale. Mu il a échoué sur ce point, munu ko. Ñu nar a demaat yeneen 5 ans. Tey jii nii ñu tabb équipe municipale bu bees. Encore une fois ñenn ñi sax dañoo jàpp ne Papis l'a écarté par exprès, jox ko tey jii nii quatrième, mu bokk ñu tabb ko, mu fexe daal ba nga xam ne tey jii nii quatrième adjoint au maire moom Mamadou Ba lay doon. Tey jii ñu jàpp ni tamit fii ak 5 ans xëy na yeneen nit dinañ ñëw, yeneen leader daañu ñëw, commune bi dina gën a màgg. Est-ce que boobaa déjà lu mu pour année bi rek lu bëri daf ko jafe woon, est-ce que nu ñuy gën di demee affaire bi di gën a jafe si moom, parce que dina am ay ndaw, ay yeneen jeunes leaders yu judd yoo xam te dañuy gën a audacieux ak Mamadou Ba? Kon est-ce que mën nañu wax ne Mamadou Ba moom instant yii nii affaire nekkaat maire wala leneen ambition politique moom pare na si quoi en fait?
Su ma nee dañuy sant Yàlla, Mamadou Ba mooy sant Yàlla, mais man maa koy sant la Yàlla.
Seen ba jeexte du nekk maire de.
Longévité politique.
Baax na.
Mais jariñ na askanam loo xam ne def na askanam, def na ci askan bi loo xam ni Tivaouane Peulh mën nañoo dund ba àdduna tukki te maire it du ko mën a def Tivaouane Peulh.
Waaw. Effectivement, ma wax la benn anecdote.
Waxuma la maire Papis Diop la, mais yeneen maire yi ñëw d'ici 50 ans, 60 ans, est-ce que li fi Mamadou Ba def ñoom dinañ ko fi mës a defi un jour?
Anecdote 2016 2017, man foofu ma nekkoon Saint-Louis, ñun dañoo jàppoon ni Mamadou Ba mooy maire, parce que turam rek nga doon dégg ci journaux yi, parce que loolu c'est-à-dire que def na dara, def na dara, loolu moom dama ko koy seedal.
Effectivement noonu la mës a mel à Tivaouane Peulh. Gis nga Mamadou Ba bu fi yemoon tey sax, tey bu jugoon tey ne bàyyi naa politique, il a réussi sa carrière politique. Parce que nit ki politique mooy li tax nit ki di jug di dem politique mooy defar sa gox. Defar na goxam. Malcolm, Tivaouane Peulh metti woon na trop temps yi fi tali bi xonkee. Man fi la ma fekk, li ma lay wax kenn nettaliwu ma de.
Waaw, jamono bu may jógee Dakar di fi ñëw.
Bi fi Ablaye Wade di ñëw ba mu koy détourné, bi Ablaye Wade di détourné cortège am di jooy, Ablaye Wade presque jooy na jour boobu di détourné cortège am, war a dem Namora am lu mu inauguré defu ko.
Waaw.
Président bu jug war a dem ci béréb am lu mu inauguré, population bi génn manifester. Mamadou Ba jour boobu drap bu rouge la sol tam mi ngi bokk PDS. Sacrifier partem, sacrifier bëgg-bëggu partem ndax bëgg-bëggu askanam. Matul 15 jours ci la tali bi commencé ñu commencé koo defar. CM bi tey nga xool ko, xoolal lii tey mu defar. Lii tey Malcolm bu ko tabaxoon immeuble am bu baax, mënu koo def location.
Mais li tey mu jël ko mettre ko à la disposition de la jeunesse de Tivaouane Peulh Niaga. Lu waay bëgg a def, lu waay bëgg a organiser, foyer des jeunes bii ci ginnaaw, moom moo ko dagg joxe ko.
Effectivement.
Loo xam ne lu bëri loo xam ne état moo ko waroon def, moom dafa taxawu état ci loolu. Te loolu lépp alalam la.
Parce que moom sax da doon ñëw naan: man lépp loo xamante ni lu fi am, man maa ko defoon, lu ma fi def, lu ma fi jot a def moo fi des ak Papis. Ma ne ndax am Papis def na sax? Papis est-ce que mosoon na def?
Papis def na.
Ah.
Premier mandat bi am na lu mu def. Mais nag dañ naan doyut.
Allez-y, allez-y.
Ñàkk doy googu, bu doyoon, du laaj deuxième mandat. Bu doyoon, du ñu ànd ak moom ci deuxième mandat.
Non, loolu moom ay kii la rek, loolu moom defu fi woon dara, defu fi woon dara.
Li mu tàmbali dina ko eggali.
Bilan amul woon moom.
Li mu tàmbali, non, bilan am na, def nañ suñu bilan.
Non, bilan am na, loolu bilan tali xor la.
Loolu nga wax.
Ba dal tali xor la kenn xamul yooyu moom, loolu du bilan.
Loolu nga wax ci Mamadou Ba. Il a réussi sa carrière politique. Réussir na ko. Te ba tey am na loo xam ne dese na ko au niveau politique pour mu def ko. Ñun Mamadou Ba au niveau local dañ ko fee soxla ba tey, ndax expérience bi mu am, bëgg gi mu bëgg commune bi ba mu jaral ko. Sànq yaa ngi naan échec ndax dafa dem waxtaan ak ñeneen ñi, ñeneen ñi bañ. Déedéet. Bi muy waxtaan yi ñooñu, li ko animé woon ba muy waxtaan ñoom, est-ce que ba mu demee fekk na ko ca ñoo nga xam ne ñoom la doon waxtaanal? Parce que tey nag, quoi qu'on puisse dire, mënoo jël benn leader boo xam ne Malcolm, élection yi passé deux voix, bureau bu ñu tudd nga ne deux voix, beneen bureau trois voix, beneen bureau zéro. Nga ñëw Mamadou Ba di seet, ñëw seet si la di waxtaan ak yow, nga ne ko non, man maa lay jiitu.
Dégg naa.
Am na loo xam ne catégoriquement da ngay ñëw xam ne kii bëggul ànd ak yow. Catégoriquement amul sax ambition, moom xam na ne mënul gagner, mais dafa ñëw pour saboter. Da ngay ñëw mun la carrément man déedéet déedéet, man boo bëggee daal ñun ñooy ànd, man maay def ni, man maay def ni. Am na loo xam ne tey boo bëggee ànd ak nit doo doxee ak moom noonu. Ñun demoon nañ ba proposer nit loo xam ne ci élection yi xam nañ ni kii poids may ko loolu.
D'accord.
Mënuñu koo apporter, mais dañoo bëggoon ànd pour ñun ñëpp bu ñu àndee ñu fédéré. Te askan wi ànd boobu la doon xaar. Askan wi bi mu ko gisulee, ñun doole nañ toog ci askan, waxtaan nañoo ak ñoom, expliqué li ma lay expliqué nii. Du lu bees, dañ koo waxtaanee suñuy visite de proximité yi ñu doon def, wax leen suñu jaar-jaar ba fi ñu egsi ba suñu choix ci Benno Bokk Yaakaar. Moo tax askan wi retourné waat ñëw ànd ak la coalition Benno Bokk Yaakaar, xam ni moom mooy coalition bi gën pour defar commune bu Tivaouane Peulh Niaga fi jamono ji ñu toll.
Jamono ji tuuti balaa ma ko dama doon fàtte sax. Tey jii nii même si poste quatrième adjoint au maire boobu. Mu mel ne sax Mamadou Ba.
Loolu Loolu.
neexu. Parce que man maa ngi woon toog foofu noonu ba ñu koy voté. Mais góor si daal daa mel ne affaire bi am na, def nañ ko mais nekkul loo xam ne ko bëgg, mu mel ne tey jii nii dañoo yóotu leneen.
Bànneex bu mag la ci jëlee.
Dañoo yóotu xaw ma.
Xam nga nit ñi parfois dañuy wax lu ñu maîtriser.
Démoniaque, waaw.
Nit ñi dañuy wax lu ñu
Parce que man dama gis mu toog fu mu toog rek franco laay rek toog jàpp njàmburam quoi.
Naturellement comme ça.
Parce que naturellement Tivaouane Peulh bañ ne Mamadou Ba, attention, Tivaouane Peulh bañ ne Mamadou Ba rejoindre na Papis, ñoom ñëpp dañoo jàppoon tey jii nii automatiquement le numéro 2 forcément Papis la, Mamadou Ba la waroon doon.
Alors que loolu tracé woon nañ ko avant campagne yi. Moom laa lay wax, Bennoo liggéey bi mu def, dafa def liggéey bu extraordinaire. Peut-être nit ñi nag li ñu gis wala li ñuy wax la ñuy xam. Nit parfois di nga liggéey dara loo xam ni dalaa war a jariñ fii ak 2 mois, tey laa koy liggéey denc suul teg. Ba àppam jot ma génne ko ne leen lii la. Mamadou Ba ci boppam moo toog. Mamadou Ba moo toog wax na ko ak ñun, ñun dara bettuñu ci. Wax na ko ak ñëpp, xamal na ko ñim ko war a xamal ne leen poste adjoint, premier adjoint au maire du ma ko laal. Boobu xalaatuñu woon sax, waxaguñu woon sax boobu parité bi sax, yaakaaruñu woon sax dina ñëw intégré nii. Mun leen xam ngeen lu tax? Xanaa mun leen sama rakk da koo occupé woon. Boubacar Ka da koo occupé woon. Te rus naa ci kaw suuf sama rakk di occupé benn poste, may ñëw di ko xëcc ak moom wala ma koy foqati ci loxoom. Kon loolu du ma ko laal. Leneen luñ ma jox ñu naan mën ko bëgg naa, mais premier adjoint au maire du ma ko laal. Def yëfu gor dëgg, mu leer ko ni kon kii politique fa ko nit ñi teg sax moom tegu ko fa. Dafa jiital mbokkam, jiital ay xaritam, jiital ay àndandoom ba noppi doog a ñëw politique bi tegu ci ginnaawam di ñëw. Biñ ñëwee ci élection yi noonu la doxalee, moo tax gis ñu ko noonu mu toogee woon noonu na tekk. Président Mamadou Ba, ñun buñ toogee réunion sax di waxtaan moo ciy gën a néewi kàddu. Ñun ñoo fay nekk di ratatati di wax, parfois dinañ wax réunion bay fëgg ci table nar a xeex ak xuloo, dafa mu toog di wax. Noonu la ko Yàlla bindee. Mamadou Ba ku ko xam xam ne dafa ne tekk, dafa yaru, waxam bëriwut, kenn du ko gis muy wax wala nga koy gis sax ci yenn yi muy traîner di def. Noonu la mel. Bi mu jotee parité bi génn, ñu ne parité dafa war a am ci élection yi. Benno Bokk Yaakaar retrouvé wu nañ toog waxtaan. Moo tax élection yi boo xoolee méttiwul woon de. Benno Bokk Yaakaar dañoo retrouvé wu toog waxtaan, ñu ne parité day am. Nañ jël benn jigéen, mais waxuñu woon nag jigéen ñi kii la ñuy teg, kii la ñuy teg, déedéet. Dañ leen a bàyyi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ay conseillers Benno Bokk Yaakaar ñu waxtaan seeni biir. Loolu Momar Soxna Diop da ciy génne woon loxoom.
Mais amoon na si influence tuuti.
Bi mu demee élection yi, influence bi fenn lay am. Malcolm, te loolu moom c'est tout naturel, loolu toutes les maires partout. Tey Papi Momar Soxna Diop mënul diriger liste Benno Bokk Yaakaar, un adjoint au maire Benno Bokk Yaakaar soxla ko, beneen parti soxla ko, Momar Soxna Diop bu jugee ñëpp xam nañ ni Benno Bokk Yaakaar lay votel. Mais loolu moom du lu ñuy nëbb ak lu ñuy naatable. Bu ko neexee day ñëw jël bulletin bi dem votel Benno Bokk Yaakaar.
Mais jëfin bi la ñuy wax rek. Jëfin ba jour vote ya.
Waaw, yooyu moom Xam nga moom kii la, moom kii la.
Waxatu yeeg ñoom seen.
Moom ab jóobeen la. Xam nga day bëri ay kii. Yooyu yëpp da ko doon def rek pour indi benn ambiance bu kii, mais ñëpp xam nañ ko def ñu ko woon, defu ko woon ci intention boo xam ne day saboter wala day yàq. Ndax Momar Soxna Diop aussi, quoi qu'on puisse dire, xam nañ ni nit ku responsable la aussi. Vraiment, il a géré la commune avec responsabilité boobu ba léegi. Lu bari waroon na fee am di éclater, mais lépp dafa jël gérer, protéger askanam, surtout ça. Il a protégé sa population, Momar Soxna Diop. Man loolu dama koy wax. Même bi may ñàkk a ànd ak moom, wax naa ko fii un jour. Nee naa ko nit ñi ñi ngi naan liggéeyoo, certes, mais am na point boo xam ne tey buñ ko fa tegee, foo xam ni rek tey buñ la fa tegoon yow jugé la foofu, Yàlla mi ñu tiim xam nañu ku tourné di nga la jox, dina la jox carte, ndax il a protégé sa population. Mais ci élection boobu moom, président Mamadou Ba la mu waxoon noonu la ko doxalee. La nga xam ni mooy poste bi nga xam ne war nañ ko koo dénk, bi mu jotee, biñ nee ko soxla troisième adjoint, quatrième adjoint au maire, dafa yëkkati loxoom. Te yaakaar naa opposition bi sax votel nañ ko. Ndax ñun on a 39 conseillers, te moom il s'est retrouvé avec 40, 40, 41, 44 voix xaw ma.
Parce que lu tax ñu gars yi jàpp ni la, lu tax gars yi jàpp ni neex ko, daf ko naqari, parce que dañoo gis ba vote jeex taxawul quoi, en fait. Taxawul daal di gunge Momar Soxna Diop mu daal di def déclaration avec la presse. Dafa pare rek dem, ñu bëri dafa jàpp ni loolu neexu ko.
Non, moom Papis taxaw nañ sax déyante waxtaan. Ni ko mu def Papis sax, Momar Soxna Diop bu nekkoon taxawal, day taxaw, ndax mooy kilifaam. Fi mu toll nii ci wàllum administration.
Naturellement dama leen di gis saa su ma leen gisee dama gis complicité.
Dinaa la wax dara, Malcolm, lu nit ñi xamul woon ci seen diggante.
Waaw, man dama jàpp ni sax.
Man Omar damaa yàgg ak Mamadou Ba.
Même 7 ans yi sax dañoo jàpp ni Mamadou Ba.
Non.
Il ne s'est jamais opposé quoi.
Tricherie musul am seen diggante. Ñoom ñaar ba ñuy xamante. Boobu Momar Soxna Diop bi muy ñëw ci gox bi. Momar Soxna Diop nag ko fi yàgg la, peut-être Tivaouane Peulh ñoo ko mujjee xam. Mais Momar Soxna Diop ñàgg gi la fawee bi muy xale. Loolu yaakaar naa histoire boobu xam ngeen ko.
Effectivement.
Est-ce comprendre moom Mamadou Ba bi ñuy xamante boobu, Momar Soxna Diop xalaatul woon ni dina dugg ci politique. Ñu xamante woon nekk ay xarit, man Omar xamoon naa ci lu bari. Ñu yàgg a sëkk ñoom ñaar jàmm ak salaam, te Momar Soxna Diop xamul woon ni dina politique. Seen xaritoo boobu ñu amoon nag, même bu ñu àndul woon politique, mosul tax seen relation dafa mës a rafet. En dehors de la politique dañ doon dajee di toog di waxtaan, di kaf, di foo, di ree. Élection wu 2014 ñoom ñaar dañ doon taxaw mbëkkante sur le terrain. Ba ñu jàpp, ba ñu wër ay booyu Mamadou Ba, jàpp leen, tëj leen. Mu taxaw xeex.
Ba bokk nga si rek.
Lépp jeex. Non, man bokkuma ci boobu sax, fekkee ma ko woon. Parce que maa ngi woon ci beneen mission.
Waaw, yaakaar naa ñoom Bas la, Bas laay dégg muy wax wala ñoom Bassirou Ka.
Ñoom Ahmed, tout ça. Mais ba n'empêche aussi ñoom ñaar ay xarit la ñu woon, parce que politique tamit warul détruire les relations humaines. Relations humaines moo ëpp doole 100 000 yoon politique.
Effectivement, ñu daal di jeexal, boucler ensemble. Tey jii nii dem ngeen élection, gagné ngeen. Tey jii nii Papis muy kañ boppam, am na équipe bu bees. Mamadou Ba Konka tey jii nii mooy sa leader yow. Tey jii nii boo xoolee si campagne yi, moom lu si mel ne Mamadou Ba da ngay taxaw wax rakkam Boubacar Ka, da ngaa wéetu si mairie bi, waaye ñëw naa pour wéetali la. Boubacar Ka idem tamit taxaw ne man damaa wéetu, damaa soxla woon saa mag. Tey jii nii mu mel ne Benno Bokk Yaakaar moo fi mus a nekk, moom moo gañewaat, mais avec yeneen xar kanam ak yeneen nit ñoo xamante ne tey jii nii dañoo jàpp ni ñoom ce sont les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Tey jii nii lan moo nar a nekk surtout ma implication Mamadou Ba? Parce que man jàpp naa tey jii nii Mamadou Ba moom moo gën a am sas que Papis Diop. Parce que yaakaar naa tey jii nii Tivaouane Peulh daf fi gagné largement. Te aussi tey tamit gëm naa ni man en personne du Papis liggéeyul lool noonu, Mamadou Ba moo ko liggéey ak ay nitam. Kon tey jii nii moom am na responsabilité tey jii nii si gestion bi ak si mandat bi. Kon tey jii nii moom Mamadou Ba ak yéen ñi yëpp équipe bi si ngeen bokk, lan moo nar a doon seen taxawaay encore une fois si commune bi ak si deuxième mandat bi?
Li ko wax mooy li nga wax ni nga ne victoire bi, Momar Soxna Diop moo ko liggéey. Mamadou Ba moo ko liggéey. Tivaouane Peulh ak Njëwriñ ak quartier Bawol ak Xoolal.
Dégg naa moom bu doon Mamadou Ba moom Papis du fi dugg.
Feneen ak feneen. Mamadou Ba moo ko, Papis, Momar Soxna Diop moo jiite liggéey bi. Moo ko liggéey, jiite ko. Mamadou Ba nekk ci liggéey ko. Boubacar Ka nekk ci liggéey ko ak yeneen leaders yi nga xam ñoom ñoo nekk ci biir coalition bi yëpp, ñu jiite ko, liggéey ko. Victoire bi bu doon Mamadou Ba rek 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 rek, man je le dis, je suis avec lui. Bu doon Mamadou Ba rek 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 rek, Benno Bokk Yaakaar du gagné. Bu doon Papis rek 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 rek, Benno Bokk Yaakaar du gagné. Bu doon Boubacar Ka rek rek rek, Benno Bokk Yaakaar du gagné. C'est l'équipe qui a gagné. Te équipe boobu nag, capitaine bi mooy Momar Soxna Diop. La victoire lui revient, c'est la victoire écrasante de Momar Soxna Diop, moom moo ko gagné. Nga ci li nga wax, liggéey bi, Mamadou Ba dafa ñëw accompagner Momar Soxna Diop, ñu ànd liggéey. Ñëwul comme un spectateur de, déedéet, dafa ñëw comme quelqu'un bi nga xam dafa ñëw investir ci biir liggéey bi.
Moo tax mu jël le poste d'adjoint au maire, investir ci biir liggéey bi, nar a demaat bokkaat ci commission yi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyaat ci biir commune bi, ñu ànd liggéeyandoo ko. Parce que Momar Soxna Diop sax, lii moom sax da koo wax: dama soxla woon Mamadou Ba sama wet pour ma mën a liggéey li ma bëgg a liggéeyal commune bi, ma liggéeyal ko commune bi. Mamadou Ba ne su ma àndee ku mel ni Momar Soxna Diop, yéene gi ñu am ci commune bi mën nañ koo liggéey ci biir commune bi. Boubacar Ka taxaw ne su ma amee suñu amee ku mel ni Mamadou Ba suñu wet, liggéey bi ñu bëgg a liggéey ci commune mën nañ koo liggéey ci commune bi. Bu dee kaddu yooyu yëpp nag, ay gor ñoo ko waxante, muy ay kaddu dëgg te ay nit yoo xam ne kii wax naa la ko léegi bi mu xamanteeg Mamadou Ba des années ci ginnaaw, des années, des années, ba kii tuddee na ko doom. Boubacar Ka di mbokk Mamadou Ba ci deret. Ñu waxante seen i kaddu, wax ko ci kanamu askan wi, askan woo xam ne yéen tey fi ngeen dëkk, fi ngeen yeewoo, muy Mamadou Ba, muy Boubacar, ñoom ñëpp fi lañ dëkk tey, fi la ñuy yeewoo. Momar Soxna Diop fi la dëkk, fi la yeewoo. Ñoom ñëpp tey ñu waxante seen i kaddu. Kon yaakaar naa ni loolu mënuñoo def lu dul am ci yaakaar, te am nañ yaakaar, am nañ gëm-gëm laa la wax que ni 5 ans yii di ñëw, incha Allah, Tivaouane Peulh dina gis beneen xar kanam bu bees. 5 at yii di ñëw, Tivaouane Peulh dina gis beneen xar kanam bu bees. Dugguñu ci mairie ba pour defaru, ndax ñoo ngi sant Yàlla. Ku ñu xam-xam ne ñii ñi ngi sant Yàlla. 7 at yëpp kenn gisuñu ñuy yelwaan wala ñuy def quoi que ce soit. Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Dañoo ñëw ci biir commune bi pour am reconnaissance su ëllëg askanu Tivaouane Peulh, te reconnaissance boobu li ñu koy may, ñu taxawu askan bi comme ñoo demoon ci ñoom, jox leen suñuy kàddu, lañ leen digaale woon ak ñoom, ñu matale ko ak ñoom ba incha Allah bu ñu delluwaatee ci ñoom, reconnaissance boobu mën a ñëw dal suñu kaw. Te loolu lépp nag dañ koy def ci dooleeg Momar Soxna Diop mi nga xam ne moom moo dirigé commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Ci sañ-sañam ak ci mën-mënam la ñuy àndee ak moom liggéey commune bi, incha Allah.
Incha Allah, yaakaar naa loolu leer na, te aussi tamit loolu leen di ñaanal parce que ñun ñëpp, en tout cas képp en tout cas boo xam te ne yaa ngi yeewoo ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga Niakhorop, yaakaar naa wax ji ak kaas bi yëpp tey jii nii da ngaa bëgg tey jii nii sa commune wala sa gox bokk si gox yi gën a naat, yi gën a développé.
Amiin.
En tout cas loolu la leen di ñaanal, di ko ñaanal équipe bu Momar Soxna Diop, di ko ñaanal Benno Bokk Yaakaar.
Amiin, amiin.
Encore une fois, tey jii nii élection jàll na, donc na askan bi, opposition bi ak askan bi yëpp daal di joxante bopp, ku nekk ñëw indi sa apport ci gestion commune bi ngir suñu intérêt commune, parce que tey jii nii 5 ans la. Donc il faut que aussi tamit les gens ñu permettre leen ngeen mën a gouverner, ngeen mën a en tout cas teg loo xamante ni tey jii nii digga waxu ngeen ko askan bi ba ngeen di ut deuxième mandat. Xam naa foofu la ñuy jaar di tëjee, ma boole ko ak benn question rek, après nga daal di foofu encore daal di tàggoo waale ak mbokk internet yi. Tey jii nii ba léegi si affaire de question si mairie bi, tey nii gis nañ tey jii nii dañuy génn tuuti Tivaouane Peulh, gis nañ tey jii nii ba léegi ay gox ak ay gox gaxaat ñu ngi wëyal di tabb seen ay maire, di leen installé. Ñun Tivaouane Peulh, alhamdulilah, def nañ ko si jàmm ak salaam, amul contestation, amul xuloo. Waaye tey jii nii si information gis nañ tey jii nii fële ca Géejawaay, loolu da lu xew Tivaouane Peulh xewul foofu, parce que tey jii gis nañ lu si mel ne tey jii nii nitu Ahmed Aïdara yi ak nitu Alioune Sall yi, affaire yi mujjul yegg, daal nañ fa xuloo xuloo bu métti si ay tabb ay conseiller wala si ay tabb ay adjoint au maire et cetera. Tey jii nii yow nan nga mën a jàngatee situation politique boobu à Guédiawaye, en même temps nga jaar fa tàgguwaale mbokk internet yi?
Defe naa liggéey naa fa sax.
Waaw, fa liggéey nga fa.
Jiite sama politique. Voilà, juddoo, màggee fa, yaroo fa aussi. Dem ba nekk mag doog a ñëw Tivaouane Peulh.
Donc ça tombe juste.
Ña fay nekk sax di politique ñi ñëpp xamante nañu. Dañ doon dégganteeg ci lu bari. Doon jëflante aussi, parce que am na campagne bi ay jours yoo xam ne sax dem naa fa, wax dëgg Yàlla. Am taxaw waaye boo xam ne amoon naa ko ci. Tout d'abord dañuy nekk loo xam ne dañ koy déplorer, parce que jongante amatul.
Jeex na.
Jamono jii du jamonoy jongante. Pour l'intérêt de Guédiawaye, ñoom ñooñu fa nekk, nañu booloo ànd liggéey Guédiawaye. Yàlla fal na Ahmed Aïdara mu jiite département bu mu jiite mairie ville bu Guédiawaye. Ña ca war a topp nañ leen ci teg. Même tey un adjoint au maire bu ñu ko falee, koo xam ne ànduloon, bokkuloon ak Ahmed Aïdara coalition, moom tey bu ñëwee na xam ne toogu fi pour taakale Ahmed Aïdara, dafa toog pour ñu ànd liggéeyal li nga xam ne moom mooy la ville de Guédiawaye. Kon këral yooyu ñuy def nañ ko bàyyi pour intérêt Guédiawaye. Bu dee Guédiawaye moo taxoon ñoom ñëpp ñuy laaj, Yàlla am na ko mu jox, nañ ñëw ànd ci ginnaaw kooku te nangul ko aussi, te nangul ko, parce que man waxuma intérêt Benno wala intérêt Yewwi, intérêt qui que ce soit. Je ne suis pas de Yewwi, je suis de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais fi may waxee ca Guédiawaye googu mooy pour l'intérêt de la population de Guédiawaye. Nañu ànd ñu teg këral yooyu yëpp ci suuf, ñu monter seen i bureau municipal, ànd liggéeyal li nga xam ne moom mooy commune bu Guédiawaye, bañ a dugg ci ay heures yoo xam ne après mën na day gën a tardal Guédiawaye. Parce que Guédiawaye, man sama benn parti fa la, wax dëgg Yàlla, samay nit, sama lépp mi ngi Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, samay mbokk ak lépp fa laa juddoo, màggee fa, yaroo fa. Am na situation xam bu ñu ko fa gisee aussi dañ koy déplorer. Jongante yi jeex na. Sénégalais nañu am culture boobu. Bu période élection jotee, période politique jotee, ñu xam ne politique la. Bu jeexee ba mu des liggéey, Nañ ñëw àndaat ñun ñëpp, ñu xam ne liggéey la, ñu liggéey li nga xam ne moom mooy suñu commune. Di jaaree foofu aussi di nuyuwaat encore une fois la population de la commune de Tivaouane Peulh Niaga, di leen jaajëfal, di wax ni rek comme li ma ko waxee sànq samay biir wax, nañu àndaat, muy opposition, muy pouvoir, muy Benno, muy yeneen coalition yi fi nekkoon yëpp, nañu ñëwaat ñu ànd durant ces 5 ans là, ñu liggéey pour l'intérêt de la commune. Ku ci am projet boo xam ne mën na jëriñ commune bi, bul ne naa ko téye denc, ndax boo ko téye denc, est-ce que 5 at yi bu jeex dina la fi fekk? Est-ce que di nga tala présenté wu? Te loolu tey boo ko indi woon dugal ko ci biir commune bi, ñu liggéeyee ko commune bi, ëllëg yow mën nga ci am benn reconnaissance wala di nga ci am benn satisfaction. Kon ñun ñëpp nañ leen joxante loxo, ñu ànd liggéey. Ñun nag incha Allah dinañ ni ñu wanee fulla ak fayda ba gañee élection yi, dinañ ko wanee fulla ak fayda, nit ñi bàyyi ñu ñu liggéey ak jàmm incha Allah. Loolu la ñuy ñaan te gëm nañ ni dinañ ko defal, parce que ñi fi nekk aussi doon opposé, amul kenn koo xam ne tamit bañante am na suñu diggante. Gis-gis yi ñoo wuute woon rek, mais bañante amu ci, kenn amu ci. Kon ñi ngi invité ñëpp ñu ñëw ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar ñu liggéey. Di la gërëm bu baax aussi Malcolm ci dalal bi nga xam ne tey dalal nga ñu ko, di ñaan Yàlla aussi Yàlla def jàmm Tivaouane Peulh. Di ñaanal le maire Momar Soxna Diop, mandat bi nga xam ne amaat na ko, mu nekk li nga xam ni da koy jëkk, mu mën cee liggéeyal commune Tivaouane Peulh Niaga loo xam ni aussi dina yaatu trop trop trop. Di ko ñaanal aussi président Macky Sall. Ñun dañoo bokk ci département de Rufisque. Ñu am 11 communes ci biir département bi, su ma juumul. Huit communes yëpp Bennoo da koo perte. Trois communes la Bennoo gagné: Tivaouane Peulh Niaga, Bambilor, Diamniadio. Te trois communes yooyu yëpp ñu gagné, ñun score bi ñu ci am beneen commune amu ko ci. Kon dafa jot président Macky Sall reconnaissance dugg biir Tivaouane. Kon le président Macky Sall, ñun li ñu koy wax foofu mooy nañu dimbali, na dimbali askan wi. Te it na reconnaissance am, ndax moo ko waxoon ku liggéey fayeeku. Momar Soxna Diop liggéey na. Remaniement bi dafa war a fayeeku. Remaniement bii ñi nga xam ne ñu ngi koy waajal, presse, yéen presse bi ngeen koy wax, ku ne ngeen koy wax, Momar Soxna Diop, le président Macky Sall da ko war a jël dugal ko ci biir ministre yi, mu nekk un ministre de la République, ndax Tivaouane Peulh a besoin de ça. Parce que Malcolm, population Tivaouane Peulh ni muy yokkoo ëpp na doole. Lii lépp commune mënu koo gérer. Besoin Tivaouane Peulh, commune mënu koo gérer. Li ñu koy may mooy ñu am ay responsable, ay kilifa yu fi nekk dem di toog di siéger au niveau du conseil des ministres, ñu am fi ay députés yoo xam ni, am fi ay PCA yoo xam ni, am fi ay chef yoo xam ne président Macky Sall moo leen di tabb pour ñu gën a mën a dooleel li nga xam ne moom mooy commune bi. Actuellement daal lii suñu combat, actuellement daal lii suñu bëgg-bëgg fi mu toll nii mooy Momar Soxna Diop doon ministre de la République, ñu continuer wéyal suñu liggéey.
Président dina ko seetaan. Fii mooy Malcolm Xibaar ak Cap TV, incha Allah. Lii moom muy si réseaux sociaux, muy si internet bi. Aca mbokk internet yi, di leen jaajëfal bu baax. Mu nekkoon seen émission entretien avec. Tey nag ma ko doon Sekk ak Oumar Diop, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Waaye ku ne Oumar Diop nag xamee ko ak Malcolm, parce que maa moom yàgg nañ def ay émissions yu bëri bëri, mais à chaque fois damay am mbégte ak bànneex di sëkk ak moom waxtaan, parce que c'est un gars boo xam te en tout cas day il parle avec le cœur. En tout cas aussi tamit lépp loo ko laaj la koy tontu comme nu mu amee. Moo tax may am mbégte à chaque fois di Sekk ak moom émission, di waxtaan ak moom. Di lay ñaanal jàmm, di lay ñaan aussi tamit seen deuxième mandat bi ngeen dawal ko ba mu baax. Comme ça man Malcolm ma bàyyi critique
yi sax. Te ngeen ñëw jege, te ngeen ñëw jege, ndax incha Allah lépp lu ñu liggéey ci mandat bi, lu ñuy génn la nit ñi di gis.
Incha Allah.
Du ñu toog ba def bilan, déedéet. Su boobaa yéen presse bi yéen a ñuy defal bilan.
Ah, parce que man laaj naa bilan ba sonn.
buñ toogaatee Yéen a ñuy defaraatal bilan. Moo tax dañ leen di invité aussi yéen ngeen ñëw jege.
Incha Allah.
Ndax yéen it ci commune bi ngeen dëkk. Ñëw leen ngeen jege, lépp loo xam ne dañ koy liggéey ñu ànd ci ak yéen, ngeen koy vulgariser, nit ñi di ko gis.
Incha Allah, loolu moo amul benn problème. Donc di leen jox dig daje si beneen émission ak beneen invité ci biir Malcolm Xibaar TV ak Cap TV. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.